Kay.
Abdoulaye Bob Yalmbin Nafio.
Jërëjëf El Hadji Mouhamadou bi tey mexe meen.
Nee na ma an nani séeréer.
Defe naa séeréer nag nga gën a dégg ne pël alpulaar.
Wax dëgg Yàlla. Wala ma ne ko boobu de dégguma ko.
Te nag Te nag mooy li jaadu nag.
Dama ci góorgóorlu rek. Ah, wax dëgg Yàlla.
Dégg séeréer daal mooy li jaadu.
Mooy li jaadu de.
Bu dee alpulaar ak joolaa moom garaawul.
Ah, doy na waar de, doy na waar de, doy na waar daal.
Jërëjëf bi tey.
Acca foofu Abdoulaye, yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéen kay ñu xëyandoo tey ji. Dañ koy tàmbale ak Walfadjri Quotidien.
Mangoog Walf Quotidien xëy dugg ci secteur gu yaatu ci réew mi, extractif lañ ko duppee. Bokk na ci la cay bawoo ci suñu secteur minier bi. Yéen kaa bi gis ne daanaka lu muy jur ci koomu Sénégal, boo ko xayma, toll na ci 300 milliards yu toftal 80 ci atum 2023 gi ñu weesu, gannaaw rapport gañ ci amal. Waaye nag la cay tukkee ci koom, daanaka ña cay yëngu di ci dund duñ ci gis seen bopp ci wàllu koom googe. Lépp lu jëm ci xaalis day romb seen loxo dem, te tamit coono yu métte métti lañ ci dund ci bile secteur. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien.
Ñu ñëw ci L'As yéene kay.
Mangoog rapport IT moom la xëy du jukkil askan wi jëm ci lu toll ci 380 milliards yoo xamante ne daanaka dugg na ci kees yi. Mu ngi bawoo nag ci secteur mine fii ci réewum Sénégal. Yéene bi jàpp ne xëy na buñ ci defaatee jéego ci atum 2024 ak 2025 gi waaj a nuyoo si, Sénégal mun naa romb yooyu les milliards, dem ba koom-koomam gën caa yokk. Mu ngi ci yéene bi di L'As.
Quotidien yéene kay.
Rétro 2024, at mi ay waxtoo ci des 2024 fas yéene tàggoo. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci at mi le la falu njiitu réew ak premier ministre Ousmane Sonko. Yéene bi ne Bassirou Diomaye Faye dugg ña ci système bi. Mu ngi ci yéene bi nga xamante ne mooy Le Quotidien.
Ñu ñëw ci Le Témoin.
Le Témoin xëy seede ne ci wàllu géopolitique Sénégal, Pastef doon na parti gu ñu ràññee ci atum 2024. Dund na ci lu métte, daj na lu métte métti ci wàllu politique, waaye nag mbégte la ci mujjee, ndax Ousmane Sonko tegoon nañ ko fi loxo ba ci Bassirou Diomaye Faye. Ñoom ñaar ñi le jóge nañu ndungu sin gañu ne woon ca kaso, maanaam prison, dem dugg palais. Yéen kaa bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk.
Yor yor bi.
Yor yor bi xëy duñu dégtal homme de l'année, mooy ki ci gën a ràññeeku ci atum 2024. Yor yor bi ne kan la? Mooy Ousmane Sonko mi ñu ne ci jamono ji njiital projet bi, fexe na ba Pastef jiite réew mi tey ci kilifteefu Bassirou Diomaye Faye. Moom premier ministre Ousmane Sonko doon ki ne ca primature. Yéen cabinet yemu ca, fexe na ba am majorité ca Assemblée nationale. Bari na ci maire yoo xamante ne gox yu bari yoo xamante ne Pastef moo fa teg tànk. Yéen cabinet jaar-jaaru Ousmane Sonko, fa mu doore ci wàllu politique, lam ca jota daj ba nii mu yegsi ci atum 2024, doon ku ci ràññeeku.
24 yéene kay.
Mangoog buñ ci doon xayma ñi ci gën a fës ci at mi 2024, 24 heures ne mun nañ cee taxaw ci Ousmane Sonko mi nga xamante ne kàngam la ci wàllu politique. Yéene kaabi di 24 heures moo ñu ko yëggee.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien ne démb weesu na, wante lu jara fàttaliku la. Atum 2024 mu ngi ci tànk weesu, waaye nag lu bari jot fee xew. Kaso la ñu jógee wutali palais, moo xam jiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Yéen kaa baa ngi ñu dégtal yi tamit li nga xamante ne mooy COSYDEP jot na amal taxaw seetlu ci njàng meek njàngale mi, lu ñuy xaar ci atum 2025 ngir nguur gu bees bi mun koo joyantiwaat, lu jëm ci calendrier universitaire bi ak i tamit jafe-jafe yi ko tënk ak nguur gi xalaat ne ci lu yàggatul saafara dina ci am, ak i tamit li nga xamante ne mooy daanaka mbënn mi amoon ci Matam, lu mu jural jafe-jafe ci askan wa fa yeewoo ak matuwaay yi nga xamante ne nguur gi jël na ko ci, ak i tamit li nga xamante ne mooy sport, tàggat yaram ci at mi. Yéen bi di Sud Quotidien xëy duñu ko jiqil li fi jotoon a xew te fës lool ci atum 2024.
Source A.
Source A, El Hadji Mouhamadou bi tey am na leneen lu fës ci jamono ji ci tàmbale gàkkal Pastef. Yéen cabinet mooy koppar gañu ne dañ ko séddoo seen biir, lu toll ci 108 million yoo xamante ne dañ ko jukki woon ngir mun cee jàppale ñu loru ci fitnay politique ya woon. Yéen cabinet nag yëf ya mu ngi jógee ci vidéo bu Diop Taïf jotoon na fësal ci réseaux sociaux yi, xam le ne xaalis génn na te xaalis googee am na ñu ci jot, am na ñu ci jotul. Bokk na ci ne pàccoo sax la ñu wax ne moo am ci seen biir, bu ñu sukkandikoo ci groupe WhatsApp goo xamante ne bari na ci waa Pastef ña ca bokk yi xamle ne ci weeru sulet gi ñu weesu la ñu génne yooyu les millions, daal di ko teg ci taabal ji, seddoo ko. Ba tax na sàkku nañu ci Cheikh Diba jon gi ñu dénk wàllu koom ñu fexe ba siiwal liste ña jot yooyu les 108 millions. Diop Taïf moom yemu ca, sàkku na ci Maimouna Dièye ak Jean Baptiste nag Cheikh Diba ñu fexe ba gindi askan wi ci li xew. Bokk na ci ne itamit ay audio yoo xamante.
Ne jot naa tukkee ci Amidia. Yéen bi moo ñu ko fësal ci xëtam bu njëkk. Mollah Morgun fësal Amidia la mu jotoon a jot ci mbaquus ak ndimbal ci tabaski gi weesu. Yéen bi jàpp ne bile doxalin ci Pastef ak yooyu les millions tàmbale naa gàkkal deru Pastef. Yéen bi bëgg a xam ana rupture gañ doon bàkko ba tey.
Turbine yéen kay.
Turbine mu ngi ñu dégtal wàllu pôle judiciaire ak i tamit haute cour de justice. Yéen cabinet ñaari kuréel yi de samp nañ leen, dañoo bëgg a daanaka topp ñi nga xamante ñoom la ñu jàpp ne dañoo sàcc ci nguurug Macky Sall ga woon. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, moom premier ministre mi xam ne képp ku luubal alalu askan wi di nga ko layoog askan wi, di nga ko goxi. Ousmane Sonko moo ni waxee. Yéen cabinet tey justice ci jamono ji ndax dina mun a dabwaat bay jotaat xaalis googe nga xamante ne am nañu ko luubal, ndax dina ko def ci anam yi gën, moom la Turbine bëgg a xam. Yéen cabinet di Turbine xëy duñu dégtal doomu Sénégal mi fato ci anam yu yéeme yéeme foofe ca Espagne. Yéen cabinet Mansour Bakhoum lay wuyoo, bokk na ci marchand ambulant la woon foofe ca Espagne. Takk der yaa ko dàq mu faf daw làqu, waaye nag dafa mujjee dem soobu ca dex gane ca Espagne ba bakkanam fa la mujjee des. Ndem si Yàlla Mansour Bakhoum nag bàyyi na fi soxna ak ay bant. Yéene kaa bi di Turbine xëy duñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Yema fu ñu jeexale xeetu yéene kaay El Hadji Mouhamad wi tey dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo.
Jërëjëf Bob Abdoulaye Jokko njël mbokk yi ngeen taaxil.
Li ma ci gën a neex mooy si faawu Joni Joni andil na leen lu ñëpp doon wër, lu ñëpp soxla, mooy céréale magique si faawu Joni Joni bi nga xam ne boo koy jëfandikoo da ngay dund expérience bu unique à copie vitamine, un produit 100% bio naturel. Si faawu Joni Joni andil na leen céréale bi nga xam ne vitamine 100% la lay may, baax ci góor ak ci jigéen. Yow mi góor, da lay may cawarte, renforcer say muscles, yokk sa endurance. Pour yéen mi jigéen, da lay jox lu ñu naan développement des hanches, jox la forme bu mucc ayib. Kon céréale magique si faawu Joni Joni bii moo jara wër.
Ousmane Touré andil leen café Sifaawu Joni Joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, coli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café Sifaawu Joni Joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog 70 maladies lay faj ci sa yaram. Cheikh Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq nekk ci biir. Ah mbokk yi, mii na Cheikh Ousmane Touré baa ngi noonu nag. Nee naa la businessman yeeg mbër yeeg footballeur yi xam nañ ko, ndax lépp luy wàllu ubbeekoo kaaraangee ngi ci biir. Nee naa la miina bi 100% anti la, gàllaaju kër la, gàllaaju place la. Wante Cheikh Ousmane Touré andil na leen jaaro ba nga xamante ne bii képp ku ci am sa ay mbir yépp ay leer. Cheikh Ousmane Touré am na fi bayre kun fa yekkoon bu doy waar, di bayre ba nga xam ne ubbi sa wërsëg moo ci gaaw. Cheikh Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18. Nee naa la céréale magique Cheikh Ousmane Touré bii daal, képp ku ko ñam dootoo ko bàyyi, ndax ay njëriñ kese la.